Lycée moderne bu Dakar wéet ba mel ni élèves yi ñu ngi ci vacances. Li waral loolu di grève professeurs yi nga xamante ne ba tey delluwuñu ci classe yi.
5 weer a ngi nii jànguñu. Prof saa yu ñëwee ñu def cours 8 heures, 9 heures, ñu génnewaat ñu, ñu dem ñibbiwaat suñu kër. Sonn nañ. État bi fi nekkoon jàppale wuñu, prof yi tamit jàppale wuñu.
Doo dem ci ay examen te yoroo bagage intellectuel bi nga ci soxla pour dem.
Li ni mel moo am ca lycée Maurice Delafosse. Fii tamit professeurs yi xëy si wuñu, élèves yi tamit nekk si njàkkare.
Métti na, métti na trop, parce que à chaque fois nga xëy ñu jox la paas. Am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ba Caaroy, fu nekk di jàng se, ñu jox la paas. Boo ñëwee doo di def benn cours, te waroon am presque 8 heures de cours ci journée bi. Boo ñëwee def 2 heures de temps de cours pour ñibbiwaat. Loolu moo tax ñu bari léegi dañuy préférer toog seen kër.
Ngir sauver année bi, ay kàddu jib ne dañ ko war a pousse ba ci weeru septembre bi, waaye rek ndongo yi ñoom am ci xel ñaar.
Ñu ngi doon wax tamit pour prolonger ay mois pour jàng ba ay septembre ak août. Léegi dañu amoon benn collectivité de lycée de Dakar, Thiès, Ziguinchor ak lépp. Dañu leen convoqué woon, ñu ñëw, ñu def benn réunion. Léegi nee nañ ñoom bañuñu loolu, mais ñun ñëpp xam nañu ne ñoom juin ñu dem bay li ñuy bayee si la ñuy fay seen fourniture.
Booy def bu xalaat sa bopp kese, da ngay xalaat ñëpp, parce que bu naree jàng ba septembre, dafa am école yu nekk ci banlieue yi, ay écoles yoo xam ne day taw, seen école yi bu tawee day inondé, xam nga, te école privée tamit duñu d'accord jàng ba septembre.
Année scolaire bi daanaka jeex na. Ndongo yi moom seen yaakaar dafa sax tas ci at mi. Li leen gënal sax mooy mu niil, ndaxte programme yi xaajul bay jeex.
Ñu dikk wax ci.